Ngeen jëf. Waa kër Ousmane Sonko yi ne woon duñu dégg waxi plan B, far nañu romb plan B, ñoo ngi léegi ci plan BDF. Bassirou Diomaye Faye ubbi L'Observateur. Yéenekaay bi bind na ne mot d'ordre ba woon ci parti Pastef ba woon mu di Sonko ou rien, Ousmane Sonko mooy plan A, mooy plan B ba Z bu parti Pastef. Taxawaay boobee seeni borom dellu nañ ca gannaaw ba tànn Bassirou Diomaye Faye mi ne woon secrétaire général bu parti Pastef gi ñu tas, jiital ko. Moom Bassirou Diomaye Faye tollu tey ji ci 42. L'Observateur ne nañu bu ñu sukkandikoo ci këyit yi, bu Ousmane Sonko tegeeb tànkam mu teg basam, loolee lu jaadu la. Li ciy ñu rek, L'Observateur ne nañu mooy popularité bi ci Ousmane Sonko newul ci moom. Le Quotidien nañu projet bu waa Pastef soppi na njiit, tànn nañu Bassirou Diomaye Faye jiital ko ngir tey ji bu ñu demoon ba ca cappaandaw la ñu gis ne Ousmane Sonko du mën a bokk ci élection yi. Bu boobaa Bassirou Diomaye Faye mën a ñëw taxaw. Bu ko defee waa kër Ousmane Sonko yi duñu waat élection présidentielle yi 2024 yi. Point Actu bind ne Sonko dellu na gannaaw, investir na Diomaye Faye. Tribune feelu ko bu bindee ko noonee moom it mu di Sonko teggi na tànkam, Diomaye Faye teg bosam, fas yéene dem au front. Lise ko dolli ñu ci ne Diomaye Faye mooy surprise bu Ousmane Sonko bi ñu doon séntu. Sud Quotidien dañu xibaar ne tey ji ci altine ji ci la ñu war a tàmbali seen opération parrainage. Ñi nga xam ne amoon nañu yéene doon candidat bu Ousmane Sonko demul woon, ñu ci mel ne Birame Souleye Diop ak consort, Sud nee nañu dellu nañu ca gannaaw, ànd jiital Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko tànn. Source ne ko li ko ñenn ci awakaam xelaloon moom Ousmane Sonko ci mbiri candidature ci présidentielle 2024 yi ak li Ousmane Sonko jëfe du benn. Meneen mbir mu Source A gis ci mbir yi mooy Bassirou Diomaye Faye mi Sonko ak waa këram def seen plan B, moom it tàggoogut ak justice, ndax ma nga ca kaso ba ni Ousmane Sonko, dossier am nekk instruction. Ci ñu koy tuumal, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci li def lu mën a xajamal jàmmi réew mi, bokk na ci xutti wormay magistrat ak tuumay diffamation. Juróom-ñaari tuuma yi ñu toppee njaatigeem di Sonko ba tëyee ko ca kaso ba, am na yoo xam ne ñoom ñaar di Bass ak Sonko ñoo ko bokkale. Vox Populi ak journal L'Info xëy bokk bind ne Sonko pare na ne Bassirou Diomaye Faye. Ñu jaare fa xooli candidat yu dëgg dëkk bi di wut ay parrainage ngir élection présidentielle 2024 yi. Ñenn ca diwaa Gëm Sa Bopp, journal Tribune mi ngi ñuy wax ne seen yaram dafa tàng jër jamono ji. Ab machine de guerre la waa kër Bougane Gueye Dany teg ci njiital Mamadou Gueye l'original, coordonnateur parrainage bi doon responsable de la vie politique bu coalition Gëm Sa Bopp. Déployé nañu ci réew mi 2700 facilitateurs ak ay wato yu bari, 20 L200 double cabine ngir parrainage yi. Ci jamono jooju L'Observateur mi ngi ñuy wax ne borom mouvement Ànd Defar Sicap di docteur Tamsir Soxna jébbal na keroog samedi 10 000 parrain kii di Abdou Karim Fofana. Te lu ko jiitu woon, keroog 27 ci weeru octobre, moom l'homme des affaires bi di docteur Tamsir Soxna joxe woon na lu toll ci 25 000 parrain ngir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Lii Quotidien mel ne ku naan ñi waa Benno Bokk Yaakaar waxatuñu dara ci wàllu parrainage ci diwaanu Louga. Li tax, lii Quotidien nee nañu mooy Mamadou Mamour Diallo, borom mouvement Dolli Macky, directeur général bu ONAS, teg na ci taabal ji 20 000 parrain ak benn, 21 000 parrainage. Parrain yi waa Benno Bokk Yaakaar bu Louga soxla bu doon ñett la, Mamadou Mamour Diallo joxe na benn ba boole cee kit ànd ak ñi mu àndal ci mouvement Dolli Macky taxaw temm ngir ndamal Amadou Ba. Aminata Touré ne ñu ci la Sénégal moom daf ko leer ne kii di Amadou Ba du dem sax deuxième tour, nuruwul ko mën a gagné ay élection. Ginnaaw Gëm Sa Bopp, Gëm Sa Bopp Defar Sa Réew juddu na ci réew mi. Tribune nañu ki fi newoon ni jamono maire bu Mbaaw di Abdoulaye Pouye, ñu gën koo xam ci Obama, moo ko taxawal. Keroog samedi la ko doon siiwal ba siiwalaale ne ñoom jëluñu avance kenn, ànduñu ak benn candidat, te it waxaguñu ne candidat sàngam la ñuy jàppale. Ñu ne daal bu ñu gisee candidat bu matal ñetti conditions yi, muy ñu xam candidat bi ci boppam mooy kan, programme am mooy lan, ak candidat bi ban cër la leen jox ak fan la leen teg, ñoom waa mouvement Gëm Sa Bopp Defar Sa Réew. Borom réew mi di Macky Sall, tournée économique bi mu doon def fan yi, Mohamed Ndiaye Rahma mi ngi ci joxe xalaatam ci L'Observateur ak ci journal L'As. Moom ministre conseil bi doon responsable politique ca Saloum nee na président Macky Sall dafa siggil Sine Saloum, boole ko kit wane fi ko Sine Saloum toll, rawatina Kaolack, ndax enveloppe 1000 milliards bi mu am yéene dugal ko ci région bu Kaolack ngir développer ko. Mohamed Ndiaye Rahma mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne loolee du ay caaxaan, donte bi président de la République demee ca Kaolack fekk ko woon ci réew mi, terewul mi ngi rafetlu bu baax a baax teeru bu rëy gi waa Saloum teeru président Macky Sall ak ni ñu ko tatagaleeg ni ñu ko ganalee. Gayndey football yi sénégalais ñoo ay ci gan. Yër leen xët mu njëkk Record yéene kay xëy na dikkaat ak ñun ci match bi doxoon ci diggante Sénégal ak Soudan du Sud ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio, mu jëmoon ci qualification Coupe du monde 2026. Yéene kay bi nañu Sénégal dafa dalal Soudan du Sud, duma ko 4 bal ci dara. Les Échos jàppe ko ab promenade de santé. Sunu lamb moom li mu xëyee mooy combat bi woon démb ci arène nationale ci diggante Lac de Guiers 2 ak Siteu. Yéene kay bi nañu Lac de Guiers 2 moo mujjee ndam li ginnaaw ba ñu bëree ba temps bi jeex, avertissement yu Siteu am ci biir combat bi. Yéene kay bi nee nañu moo xañ Siteu combat bi.
Stick 2024 rek parti Pastef ga woon ànd nañ maase tànn Bassirou Diomaye Faye ne seen candidat ci présidentielle 2024. Loolee ginnaaw bi ko seen njiit Ousmane Sonko daganale, ginnaaw bi candidat yëglu woon yëpp ànd maase ñoom it nangoo ne ci ginnaawam, bokk na ci ñoom Abass Fall, Guy Marius Sagna, Alaaji Malick Ndiaye, ñoom ñëpp ànd maase ngir soutenir boobu candidature bu Bassirou Diomaye Faye. Ca tey jii la ñuy tàmbali ñu ne wërug parrain gi ci altine ji.
Député yi PUR yi di Massata Samb, Mamadou Niang ci kanamu yoon altine tey jile. Appel la ñu defoon ci wàllu seen àtte diggante seen naatango soxna Amy Ndiaye Gniby bi ñu daloon ci kawam ci Assemblée nationale, waroon daan bi tegu seen kaw. Loolu nag la ñu def appel tey jile ca tribunal di addu. Leneen ne xibaar wàllu wér-gu-yaram ak ministre bi ñu ko dénk, soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye, di xamal médecin yi ñuy faral di affecté ci gox yeneen yu Sénégal, rawatina gox yu xëcc yi, ci ñuy lànk ku ko ci defati daan na tegu sa kaw. L'école yi nu ubbiit ngir jàngale fa wér-gu-yaram ca dara dëppoo ci ak yoon, yooyu l'école dinañ ko tëj kàpp ngir njariñal askan wi. Présidentielle 2024, parti Pastef gi nu daal di tas, ñoom nag am nañu yoon weneen di plan B. Bassirou Diomaye Faye mooy seen mbër ngir jongante yi 2024. Ca loole candidat yi yëglu woon seen biir nangul nañu ko ka naka noonu it seen njiit Ousmane Sonko validé na dogal bi. Député yu parti PUR Massata Samb ak Mamadou Niang ci kanamu yoon altine tey jile, di procès en appel ci mbiri cong ga woon ñeel seen naatango bi di député soxna Amy Ndiaye Gniby. Xibaar yi dina ci bokkit artu yu ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu yaram soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye jëm ci docteur yi ñuy faral di affecté ñuy lànk dem ci yenn poste yi. Léegi ku ko ci def ay daan dina la ca fekk. Ci technique bi Babacar Fall. Plan B bu Pastef xam nañu ko ngir élection 2024 yi. Bassirou Diomaye Faye mooy doon mbër mi di candidat présidentiel bu Pastef gëwoon. Loolee nag ginnaaw déclaration boo xamante ni ñeent ci mbër yi yëglu woon ni jamono ci seen biir di Birame Souleye Diop, Abass Fall, Guy Marius Sagna, Alaaji Malick Ndiaye, ñoom ñëpp ànd maase ànd ci dogal bi tukkee ci seen njiit Ousmane Sonko ñeel Bassirou Diomaye Faye ne candidat ngir ñoom. Leeral li Abass Fall, responsable Pastef, ñu teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Waaw, dëgg la, xibaar bi loolu la. Niñ ko présenté noonu la, parce que c'est vrai, ce n'est pas Bassirou Diomaye Faye, c'est un candidat parmi tant d'autres, parce que le président Ousmane Sonko nekkagul ba léegi hors circuit. Gis ngeen dossier am, suivre ngeen ko depuis lors au niveau de la Cour suprême, ñu renvoyé ko au tribunal de grande instance. Mais nag xam nga ñun depuis le début ba ñuy jëli fiche yi, am na lu ñu namoon ci plan bi ñuy déroulé moom, ci loolu lañ nekk, te lii benn étape la parmi tant d'autres. Le président Ousmane Sonko est toujours en course, il faut que ñu xam ko, mais quand même ñun dañu war a démarrer suñuy parrainage te bëgguñu ñu di ñu tardel, parce que ñoom loolu la ñu bëgg. Donc dañu ne comme demee na noonu, ñun ñeenti candidats yi, muy man Abass Fall, donc di El Malick Ndiaye, di Birame Souleye Diop ak Guy Marius Sagna, dañoo toog waxtaan ne président Ousmane Sonko dëgg la, candidature mi ngi continuer, mais ñun ñi nga xam ne demoon nañ jël fiche, il faut que ñu wàcc ci terrain bi, animer base bi, que signature yi nga xam ne war nañ ko jël ñun ñëpp, muy man muy keneen ak keneen, ñu waroon ko jël, nañu bàyyi Bassirou Diomaye Faye kese mu dem jëli ko sur le terrain. Il est en prison, kenn mës koo condamné, mu ngi ci kaso bi, condamné wuñ ko, jugé wuñ ko, mu ngi jouir de tous ses droits. Ñun moom la ñu tànn waxtaane ko, ndax am na lu bari loo xam ne moom polarisé na ko ci ay avantages, bokk na ci ñi nga xam ne si icône parti bi la, lu ne mu daj ko. Pour ñun, on s'est réunis, ñu ne ne serait-ce que pour rendre hommage à quelqu'un koo xam ne mu ngi ci kaso bi, muy nekk jàmbaar lool, muy Bassirou Diomaye Faye, ñu ne nañ ko jiital.
Seen campagne boobu kañ lay door?
Ci altine bi. Donc pour que Sénégal yëpp xam ko, xam ne dinañ wàcc ci terrain bi, collecter ay signatures, parce que xam na ne Sénégal ñëpp la ñuy xaar, te gis nañu bi affaire bi génnee ba léegi ñëpp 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 a ngi woote di laaj kañ la fiche yi di nekk à disposition. Donc ñu wax militants yi, sympathisants yi, ñu bëgg Ousmane Sonko, bëgg le projet.
Abass Fall ci micro Amadou Sabax Ba. Bassirou Diomaye Faye, ñu fàttali ne weeru avril bi nu génn bu wees ak léegi mu ngi ci kaso bi, ñu daal di ko téye ndax mbind bu mu fësaloon ci internet gi doon ca jàngat taxawaayu magistrat yi ci mbiri diffamation diggante Ousmane Sonko ak ministre Mame Mbaye Niang. Ñu des ak wàllu yoon ak procès beneen ci wàllu appel diggante député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang yu parti PUR. Altine tey ji seen digg ak seen naatangoo soxna Amy Ndiaye Gniby. Ñu fàttali ni wàllu agression ca penc ndaw réew maay li ko waraloon. Kon tey ji la procès bi en appel ginnaaw 6 weer yu nu tëddoon ci kaso bi. Leerali soxna Ami Ngom.
Ate gi ñeel ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang bokk ci parti politique bii di PUR, niki tey lañ koy ubbi ca cour d'appel bu Ndakaaru. Mbir mi nag mu ngi soqeeku ci benn fan ci weeru décembre atum 2022, ñu nekkoon ca session ca Assemblée nationale. Moom maire bu Ñibbi Amy Ndiaye jotlante woon ay kàddu moom ak ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, ba mbir ma mujjee xeex, mu daal di cee amee ay gaañu gaañu. Gannaaw loolee nag la njiitalum Assemblée nationale Di Amadou Mame Diop daal di saisir ki nga xamante ni moo di procureur de la République, mu daal di joxe dogal ngir ñu jàpp ñi nga xamante ne ñoo di député yooyee bokk ci parti PUR, moom Massata Samb ak Mamadou Niang, ñu def leen sous mandat de dépôt laata ñu leen di juger. Foofee sax lañ leen tëjee kaso ci lu toll ci 6 weer. Ñu war a joxe amende bu toll ci 25 million ya nga xamante ni dañu ko war a jox kii di Amy Ndiaye Gniby, mu doon ndàmpaay. Waaye loolee sax fekk na ñu tëdd li nga xamante ni moo di 6 weer yooyee. Tax nag ci 17 ci weeru suwe atum 2023 ci lañ leen bàyyi ñu ñibbi seeni kër. Waaye li nu mel taxul ñu bàyyi mbir mi, ndax nag dañu daal di dugal ab appel ngir ñu attewaat bile mbir. Boobule atte nag nga xamante ni dàq nañ ko ay yooni yoon, niki tey lañ koy ubbi ca tribunal bu Ndakaaru.
Jërëjëf soxna Ami Ngom. Ate beneen 50 wala 150 agent sécurité yi day ASP yu nu dàqe woon ci kuréel gi février 2022 léegi seen digg ak état Sénégal. Ñoom ëllëg ci talaata ji 21 novembre la ate bi. ASP yi la nu bëgg mooy ñu fay leen seeni droit ginnaaw bañ leen dàqee ci anam yu nu gis ne dëppoowul ak yoon. Fatoumata Diallo.
Ci février atum 2022 ak léegi am na 150 ASP yuñ dàq. Jamanka Traoré moo yore seen kàddu.
Yàlla dogal na ba ñu dàkkee léegi ëpp na at. Ndax daaw lañ ñu dàkkoon ci mois de février 2022, ba tey ji ñu ngi ci mois de novembre. Depuis lors def nañ lépp loo xam ne yaakaaroon nañ buñ ko defee dinañ delluwaat ci biir agence bi. Dem nañ gis autorités yi, dem nañ gis sëriñ yi, bind nañ sax ay lettres de grâce yoo xam ne collectif déposé ko au niveau de l' agence, mais dara ba tey dara sottiwul. Ginnaaw nag lii moom moo ci des te mooy suñu sànni tàcc, ñu ne nañ leen yóbbu ci yoon, ndax mënuñu concevoir nangu ñu nekk ay ndawu réew mi, juddoo ci réew mi, liggéey lu tollu 9 at ci biir réew mi, ba pare wëlbati ko ñu dàq la sans droit ci lu ñu tegul fenn. Loolu moom moo tax tey ji ñu ne ñun ñëpp nañu jàpp booloo dem porter plainte agence.
Ci talaata ji nekk 21 ci weeru novembre ci la yoon war leen ate ñoom ak état bu Sénégal.
Procès na procès bi le 21 la mardi ginnaaw suba ak jàmm ak salaam. Ñun dañuy xaar justice def liggéeyam, ndax xam nañu justice am na ci biir Sénégal, rawatina nga jël say doomu say ndawu réew liggéey loo leen lu tollu 9 at ci lu volontariat, ci lu tegul fenn, wëlbatiku dàq leen ci lu tegul fenn. Am nañu yaakaar ci justice bi, looloo tax ñu dem def recours ci justice bi. Tey ñaan Yàlla justice bi doxal yoon ba ñu delloowaat ñu suñuy àq ak suñuy yelleef.
Ci buñ leen dàqeek léegi def na lu ëpp benn at, ñoom ASP yi ne jàppuñ ci dara. Li tax ñu ne mi mbir dinañ ca dem ba jeex.
Ñu koy gërëm bu baax soxna Fatoumata Diallo, stagiaire ci RFM. Leneen ci xibaar ak RFM mooy wàllu wér-gu-yaram, ngeen baal ma, ak jëwriñ ji nu ko dénk ak janoom démb ak Assemblée nationale, soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye, leeral ne léegi docteur buñ ci affecté ci diwaan yenn ci Sénégal, gox yu xëcc yi rawatina nga lànk, am na daan yu tegu sa kaw ne médecin. Loolu état bi dogg na ci fànn woowu sax. Mu ne njiit réew mi joxe na ndigal am ndaje diggam moom ministère am de la santé ak wàllu njàng mu kawe mi ak premier ministre ngir xool dogal yi war ci fànn woowee. Bokk na ci la ñu fas yéene jëli dogal it mooy l'école yi jàngale wér-gu-yaram ca ci ay anam la yu dëppoowul ak yoon, l'école yooyu daañ ko tëj ngir njariñal askan wi. Ñu déglu madame le ministre Marie Khémesse Ngom Ndiaye ak Oumar Mbow.
Ni mu ñàkkee fii noonu ñàkk ci sous région bi. Le désert médical n'est pas un terme sénégalais. Foo dem ci àdduna bi ñu ngi koy wax. Moo tax nag ñuy bëgg a jël suñu ay bourse ba pare ne duñ dem ci du ma amul sax dëkku àll. Toutes les zones se valent. Ñu jox leen suñu bourse, bourse Sénégal, seen cotisation, sama cotisation, cotisation jaaykat caaf bi, ñu jàng, ñu vacciné leen ci, kenn laagowu si, kenn dara jot ko si, nga ne doo dem liggéeyi, dinañ jàmmaarloog yow. Ku ñu jox bourse nga jàng di nga dem liggéeyi, parce que Sénégal amul ay zone éloignée. Benn médecin nee na Kédougou n'est pas éloigné, c'est Dakar qui est éloigné. Nañu dem liggéeyi. Te may ñaan kilifa yi tamit bu ñu kenn ñaan ne nañ toog Dakar, parce que ñun ñëpp kenn dëkkul Dakar, ñun ñëpp suñu maam yi dañu koy wàllu siwaan rek, dañuy dem ñibbi après. Loolu c'est important. Personnel bi tamit wax ngeen ko fii, les écoles de formation, sur 92 écoles inspectées, 48 yi benn baax. Ñu ngi leen ci ñaan ngeen jàppale ñu si. Donc son excellence nee na man docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, Moussa Baldé bon enseignement supérieur, dama bëgg ci nu mu gën a gaawee ngeen réglé loolu, toog ci kanam premier ministre. Yaakaar naa semaine bii di ñëw incha Allah nañ toog ci kanam premier ministre. École bu baaxul na dem mu régulariser wu, parce que mënoo ubbi école de formation en santé, xale bi jàng 3 at, ay waajuram fay lu toll ak 100 000 francs, te xale bi musul gis mannequin. Am na Sénégal boo gisul mannequin nag musoo dugg sax salle, wala bu ñu duggee ci salle yi. Loolu wax nañ tous les directeurs d'hôpitaux, benn malade 18 nit mënuñu ko tiim. Les sages doivent être réglementés. Dëkk bi dëkku loi la, dëkku règlement la, dañ ko réglementé ci Yàlla ànd.
Jëwriñ ji nu dénk wàllu wér-gu-yaram, ministère am nag di ministère de la santé, Daggal nañ ko budget bu 200 milliards yu tegal 71 yu toftalu 600 millions ak 23 yu tegal, di 271 milliards 623 millions yu teg ci ngir liggéey bi ñeel boobu ministère. Laata ñuy sumb liggéey bi démb ci Assemblée nationale nag, amoon na fa leen ci réero, ndax jëwriñ ji ci xibaar daa lànk tontu ñaar ci ay yitte waa opposition bi nekk ca penc ndaw réew ma, bëggoon a ami leerlu ci fanu toll ci dossier yi l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh ci Tivaouane ak mbiri hôpital Magatte Lô ci Linguère. Oumar Mbow.
Mu mel ni ñaari jéye yu amoon ba ay nit faatu ci ca hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon ak bu Magatte Lô bu Linguère, ba léegi député yu opposition bi fàttewuñ ko. Ci kanamu Marie Khémesse Ngom Ndiaye, Cheikh Alioune Bey ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di laaj ana fi enquête bi tollu.
Madame la ministre, li jëm ci centre de santé bu Tivaouane ak Linguère bi amoon ay nit yu fa faatu, fan ngeen toll ci traque bi ñuy traqué ñi nga xam ñoo nekkoon responsable?
Mu doon ay laaj yi nga xamante ni jëwriñ bu ñu dénk wàllum wérgu yaram tontu wu ci. Moo ne de Marie Khémesse Ngom Ndiaye 30 simili la amoon ngir rek daal di tontu élu yooyu. Bile ba ñu tontu nag métti lool député yu opposition bi, réeroo am ci assemblée bi, coow bi jolli. Ki jiite séance bi am ay problème yu rëy ngir rek noppiloo leen.
Honorable député, vous n'avez pas la parole. Chapitre 14, chapitre 14, police intérieure de l'Assemblée nationale. Je vous rappelle, honorable député, article 53. Je poursuis. Article 53. Le président a seul la police de l'Assemblée. Il est chargé de veiller à la sûreté intérieure de l'Assemblée. Si un député continue sur cette base-là, je ferai appliquer le règlement intérieur à la lettre. Madame le ministre, vous pouvez continuer.
Donc médicament ak produit de santé, produit de santé mooy.
Ci bile coow nag la majorité bi daal di voté budget bi nga xamante ni jëwriñ bu ñu dénk wàllum wér-gu-yaram bëggoon na ko ci atum 2024 bi.
Jërëjëf Oumar. Tey ci
National, Siteu moo doon bëree ak Lac de Guiers numéro 2. Gannaaw bu nu bëree 20 minute nag, arbitre joxe nu ndogal ni Lac de Guiers lañ jox ni moo am ndam. Ci kaw ñu teg ko ni dafa jox benn avertissement Siteu, te Lac de Guiers moom amut avertissement. Ba lamb ja jeexee nag, ñaari mbër dañoo daje ci plateau 2STV bi dana wane lamb ja. Ku nekk ci ñoom jot ngaa yëkkati sa kàddu wax noo gisee lamb ji na mu jeexee. Lac de Guiers numéro 2 mi daan la ñuy déglu.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di yërëm sama ndey, di sant sama baay, di nuyu képp koo xamante ne jàpp na ci combat bi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Sama gars yi nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Yaa ngi dégg, maa ngi leen di sant, di leen gërëm baax a baax. Siteu sama rakk la, lamb la, bëri nañ, Yàlla def na ne Yàlla may na ma ndam, mais dañuy sant Yàlla baax a baax. Yaa ngi dégg, di ko encouragé, di ko ñaanal Yàlla ba amaatee beneen combat, Yàlla may ko ci ndam. Waaw, xam nga nit ku nekk bu ñëwee, yaa ngi dégg, li ngay ñaan Yàlla mooy nga am ndam ci biir géew. Yaa ngi dégg, mais entraîné na lamb noonu la, da ngay dem nga bëri, nga daan war nga ñàkk rek, te Yàlla may nañu ko. Waaw, bu leen fàtte ne man 140 kilos laay pesé de, 140 kilos à moindre mouvement nga def quatre.
Siteu itam jot na ko yëkkati ay baat tontu ko ni ko grand contre petit leen, waaye gis nañu grand bi daal demul cëng dikkul mbay laar.
Sa waay nii rek laa mënoon a bëre moom, ku ko xam-xam ne day niil. Waaw, mais loolu mooy yëfu góor, dañoo dóorante, dañoo xeex, dañoo dóorante. Yee dama jëlee uppercut, mais yow man su ma xalaatee sama yaay du ma bàyyi. Man barke maam Serap Fall, man mosuma niil si làmb. Waaw, bëre ñaar ñoo koy def. Man bu njëkk ba dañ ma doon bàyyi may bëre ba sonn ñu daan ma. Du ma def loolu. Day ñëw ñu séddoo ko, day bëre ñu bëre. Ma ne ko nag loo indi dara du baax, dama ragal. Lenn nag laay wax mooy maa ngi sant Serigne Touba, di sant njabootu Mame Alaaji Malick, di sant jàmm gën ak li ko wër, sama Serigne Sidi Mbacke Alxuraan. Moom bagan bu noonu root tey du ma daanu. Dañoo jël coup mu te ma ne ko yow loo yëg, man damay bëree noonu laay waxee. Ah pare bëre bi man maa ko moom, man maay wàcc ba ci suuf di jëli di bëree. Moom bu fekkoon dafa plaqué lamb bi day jeex, ma koy abal jaar si poko daan, parce que loolu moo tax may seete bëre boobu yëpp. Mu def action ñu séddoo, defoon action jëli day am. Waaw, mais du def action dafay bëgg a jaay xelu mag, bàyyi ma bëre ba sonn. Man laa dëgër li ma jël ay kuwam yëpp, man maa bëgg a def, moo tax may jël kuwam, parce que dama koy bëgg a mépp na ko.
Ñu bàyyi leen ak coow loolu ñu koy lijjanti, dem ci beneen football, beneen pàcc muy football bi ak ñeenteelu journée championnat Sénégal. Démb Jaraaf dafa daje ak Gorée, dóor ko 1 bal ci dara. Mu nekk nag jongante bu amoon solo, ndax dafa sax ne waa Jaraaf li daal di kon yéeg ba ci kaw, nekk si ñeenteel bi place. Ba jongante ba jeexee, Malick Daf bi di leen tàggat jot na am baat yu mu yëkkati, jàngatee ko li xale bi wane.
Xam nga Gorée Jaraaf moom ñëpp xam nañu jël bi bu yàgg la quoi, surtout man nga xamante ni dafa nekk lu spécial, ndax sama papa Goréen la, sama turandoo Malick Ndaw moo doon capitaine Gorée, sama yaay Île de Gorée la dëkk. Donc man Yàlla dafa def man dama am benn partie Gorée mais.
15e minute, ils n'ont jamais lâché. Et je pense que la victoire est méritée. Mais malgré tout, comme on dit, il y a des corrections à apporter. Il faut rester serein, sans bruit ni trompette, on va corriger et préparer les prochains matchs, inchallah. Loolu yëpp dañ koy teg ci suuf, ñu continuer liggéey, ndax championnat Sénégal dafa metti, match bu nekk ak contexte am. Li ci am solo mooy ñu bañ a naagu, ñu xam ne match bu nekk nañ ko war a jouer. En tout cas, maa ngi sant xale yi, maa ngi leen di féliciter, di leen encourager, nañu gën a góorgóorlu, am humilité, ñu liggéey, Yàlla suñu kanam, incha Allah taala.
Jàmbaar moom daa dina dóor Casa Sport tam démb 3 bal si dara. Casa Sport nag guddiñ toll ni dafa nekk ci ay jafe-jafe ndax mu nekk ci mbaaba daara bi ci suufu suuf. Loolu gëj nañ ko gis Casa Sport nekk foofa. Linguère dafa tëwoo ak waa Stade de Mbour, ndam demul ndam dikkul. Dinañu yeggali bëccëgu football boobu tey jii ci Dakar. Sacré-Cœur mooy dajante ak waa AS Pikine ngir jeexal ñeenteel bi journée championnat bu Sénégal Ajasan.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Fama